Waruma fa dugg. Te tamit jamono dafa naqaree wax, linkaar bi dafa te kenn mënu leen ñaanal. Ku wéy juróom mere ak ku tooñ waliyu Yàlla, ku wéy juróom mere ak ku tooñ waliyu Yàlla, ñaar ñi kenn moo leen ñaanal. Kon maa ngi tuubal sama sang yu baax yi nga xam ne toog jóg joxe fu sori, nekk ba Kaolack, jóge ko ci gox yi fasante ko yu sori, ñëw di màggal guddi gi si seen kët sëriñ Malay sa Saraja ma ndaw, ñu ñëw fekk fi seen dong mu da wax doguma wax ji. Loolu maa ngi ciy tuub di ci jéggul, di leen baalu xaq bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ju guddi ko tëdd gi. Yal na Yàlla defal jàmm, may leen fat ak wér bi jaayil Mustafa sallallahu alayhi wasallam, dëgëral seen taxawaay, yokk seeni som bi jaayil Mustafa. Maa ngi nuyu Cheikh Mourou Diouf bu baax. Gis nañ li muy liggéey ci diini ji, ci tarixa Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu, ak ci njabootu kët Mawlaay Cheikh Raja Ndaw. Ndax dégg naa ko mu wax ne sëriñ liñ koy toppee du baatu laa ilaaha illallaah, du astaghfirullah, du salaatul faatiha. Sëriñ nañ bàyyi naxe, loolu du sëriñ. Sëriñ dalay xamal Yàlla, xamal rasulullahi. Ndax sëriñ xam na tax lañ ko yonent bi dafa ñëw fekk fi 123 000 prophètes. 123 000 prophètes bi mu leen fi fekkee, dañoo def examen, 25 lañ def. Biñ defaatee examen, ñu tegaat juróom, muy ulul azmi. Xam nga lan moo waral loolu? Ndax dafa maam dafa nekk mooy lim ko Yàlla bind moo la gën. 123 000 prophètes ñu teg, gënuwul leen ci yére, gënuwul leen ci juddu, gënuwul leen ci sant. Lu tax mu leen di génnee nekkul loo xam ne sooy sango danga koy simmi. Loolu mbir loolu xamante ni kenn du ko leeral ci mbooloo. Sëriñ boo koy topp da lay muuril kiiraay yi dox sa diggante ak sa borom. Ndaw ñu nañu yeewu ci loolu. Yére bu rafet, daal bu rafet, oto bu rafet, xaalis bu bëri, loolu duñu ko topp sëriñ. Ku la mëntu dimbali ci àdduna bi, Cheikh Mourou Diouf, ku la mëntu dimbali ci mooy maa dégg moo wax lii, maa ko saan benn vidéo mu ne sëriñ yi nañ bàyyi di naxaate. Laa ilaaha illallaah, astaghfirullah, salaatul faatiha, loolu du mbir mi. Lay mbir mi nañ ko jox taalib yi. Képp koo xam ne jébbal nga ci sëriñ, topp ko ren di déwén, gisoo yëgoo dara ca diggante ak Yàlla, ba ko fa. Ndax ku la mënta jox ci àdduna, àllaaxira ko doo la jox fa lay tardel. Doomu aadama dafa am loo xam ne dafa dox diggante nit ki ak borom, 165 000 hijaab yoo xam ne day dox diggante nit ki ak borom. Loolu say xamoo rab bi moo la koy muri. Buñ ne hijaab nekkul loo xam ne am na ñu bëri xamuñu ko. Hijaab mooy rideau, rideau ci kaw rideau nga koy wàññi ba mu nekk 165 000 hijaab yoo xam ne diggante nit ki ak boromam ci lay dox. Sëñ bi nga xam ne dem nga jël ko jox sa bopp giiri dundam, na ko yaay sama, yaay sama àdduna, yaay sama àllaaxira, te mënu laa minal benn kiraa boo xam ne dox sa diggante ak borom, kooku ci ay naxante ngeen ne. Boo ko toppee dana la tardel fii, tardel la àllaaxira. Ndaw ñu nañuy yeewu te bàyyi mbumbaay bi, bàyyi caaxaan bi, bàyyi tappale, dem liggéey, jaamu ci Yàlla, fonk seeni waajur. Ndaw ginnaaw Yàlla, rasulullahi day fonk ay waajuram. Leneen loo ci teg baatu bëgg naa la rek, leneen loo ci te lu nekk désert lay doon. Mooy premier plan. Ndaw day bëgg ay waajuram, bu góor ba ak bu jigéen ba, ak nu ñu mën a mel, ak nu leen Yàlla mën a doxal seen diggante ak moom. Benn bi ci des mooy ndaw ñi dañu fitteeku liggéey, bàyyi sëriñ si ñu topp ñi leen di nax. Sëriñ dalay tarbiya, tarbiya xaas laa la wax. Ndax Alaaji Ama Ndaw, boo xooloon ñoom ñi fi nekkoon, ñim yar ay ñoom Alaaji Maaw Gaddak, ay ñoom Baye Abdou Salam Gudem, ak sëriñ moo Seck bii ba kër Katim, ak sëriñ Wuri Touré, ak Alaaji Baawu Saaxo bu caaxu sëri, ñooñ di leen yar, nambatal leen ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ismu xaas la leen jox pour ñu liggéeyal tarixa bi. Kenn ku ci nekk ba nga demee sa gox, yaakaar nga ne yore la Alaaji Ama Ndaw liggéeyal si kër Rasulullah, ba ci bàyyi sëñ Modou Diouf mi. Billahi wal kitaabi. Maanaam sëriñ du nax ak taalibe, te nit du nangu ñu koy nax. Da ngay dem liggéey ba nit ñi fayeeku nga fayeeku. Fi nga toog ma toog, nga wuti dépasse nga toog, su ma ñëwee sama dépasse boo ma ci yaakaare mën ngaa bañ a añ. Da ngay dem wuti comme man. Waaye toog topp sëriñ mu lay nax, nga de xiis daanoo ko joxe gi, est-ce que yéegi wecc teg nooy ak jongo mi yu rafet ak oto yu rafet, da lay tardel, da lay tardel. Ndaw ñi maa leen sañ a wax loolu, maa leen di ñaax ci loolu. Nañ dem sëriñ mu xame leen Yàlla, xame leen Rasulullah. Astaghfirullah, laa ilaaha illallaah, salaatu fatiha mën yóbbu nit fenn. Ku la ko wax da lay nax. Billahi wal man maa ko wax. Li may wax nii, jaarale leen ko bu la neex, bu leen ko dagg, et cetera la. Astaghfirullah, laa ilaaha illallaah, salaatu fatiha, sëriñ bu ci topp ne lay nax.
Waaw, tabaarakallah, waaw.
Lay mbir mi lan leen ko jox. Ku la jóg topp sëriñ ren ba déwén changé woo, na nga ko bax nga dem seet la xam ne fa lay tardel. Nit ki bu mu lay tardé àlaxira, mun laa dimbalaat ne dimbala àlaxira da lay nax. Maa ngi leen di jégalu bu baax ci kàddu yu ma yëgati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tabaarakallah ci kàddu yi am solo yi. Waaw, li nga wax de dëgg ji wér la. Tabaarakallah, sëriñ boo si xool tamit ëpp doole gi am na taalibeem bu nekk 100 mètres waaye mënul ko faa génnee. Kon ku la mënta génnee 100 mètres bi, tabaarakallah, bu la diggee aljana moom war ngeen koo xoolaat. Alhamdulilah, jërëjëf. Waaw, gàmmu gi tey ban xaal nga ci yëg?
Alhamdulillahi munsil xibi min karamin ala almuhiti bi diini alxaqi wal hikam lahul kamalaatu wal xaybaatu munfaridan bil mulki wal majdi wal baqaay wal qidami. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm ci sa seen teewaay bu rafet bi. Ñu ngi leen si gërëm, di leen sant, di ndokkeel bu baax si guddi gi, di guddi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ñi ñëw màggalee ko si pàkk Mawlana Seydina Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Aal bi ñu fi dikkee aal bu kawe la, ndax Kaolack lañ nekk, gàmm yi bëri neen fa, lépp a nga fa, waaye Daaru Salaam su xewle man mënum tuwaa gis leneen. Ndax lu tax Cheikh Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu moo wax ne nawir makkaani wa asmaani bila sulamin bi nuuril mushriqil muhiti yàllaahu. Ba mu waxee ne yow Yàlla sama place bii leeral ko, leer gi mu nekk noonu si Daaru Salaam moo tax foo mën a nekk te sa fekk sa xol bi nekk si Daaru Salaam doo mën a toog fenn. Moo tax da nga xuus ñëw ka sa si Alaaji Omar Ndaw ka biir boo xam ne la wéet na si jamonoom ku mel ni moom. Wax ne sax ne wa qutian marailu buldaani li talibi kabir si insaan. Mu ne seeti kabir bu mel ni Alaaji Omar te loolu dana jafe, jar na dagg la aliman yi, funox bi, bant yi, lépp da la jam ngir nga dem seeti fi kabir boobu. Kabir boobu boo demee day lay defar sa Yàlla, sa aju yëpp àdduna ak alaxira. Seex Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu dafa am lu jafe. Lan la moo wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko yar, te yonent bi Yàlla subhaanahu wa taala moo ko yaral boppam te rafetal yaram. Wa rabbi abdaka yaa rahmaani sa adabin fi yeddi hibbika la wax. Mu ne man rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo ma yar, du ndey du baay, kenn yaruma ku du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba moom si lépp si rasulullahi sallallahu alayhi wasallam si la jeex. Dafa jàkkaar subhaanahu wa taala na ko wantaqini habdan tumalikuhu ahlul maqaamaati. Yow Yàlla tànn ma si gaay yi man Alaaji Omar Ndaw te jubal ma, def ma jaam boo xam ne danga ko yéegal si maqaam yi gën a kawe. Suñ ne maqaam yi gën a kawe laa wax nag, loolu la ko wax. Moo tax fii Daaru Salaam boo fii dikk xaal bu rëy nga fii dikkee ngir cofeel gi nga am si Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Man sëriñ Keba Diouf mooy sama sëriñ, cànga gi la dëkk. Alaaji Omar Ndaw wax na Alaaji Adama Tambidou na ko waxal sëñ Keba na ko képp ku ma àndal warlu naa leen ajana, ndax xam nga ne Alaaji Omar du waxantu. Kabir nag mooy mën a am kabir. Wa kullu amrin naafiin muniirun mundarijun fi masjidil kabiri. Loolu la wax. Mu ne lépp loo xam ne njëriñ la ak la leer am yokkute am mbaax yëpp Yàlla nga ko dëxëñ si togo kabir. Mundariju na boo ko déggee mooy loo xam ne lu ñu ëmb la. Foo dem si fekk fa kabiru Alaaji Omar. Alaaji Omar li mu nekk kabir moo tax foo dem da nga fekk kooku nekk kabir. Kabir boobu mu ne mundarijun mooy loo xam ne dañ koo taxañ teg ko noonu. Soo tasee ëmb bi rek da ngay jàkko Seex Omar Ndaw ak ku mënta doo. Taalibe bi yëpp nag, taalibe bi du tuuti, du ñàkk fenn maqaama. Fu ñu dem dañ fa am daraja, dañ fa am maqaama, dañ fa am yëkkatu, ñëpp dañ leen fa fonk, duñ dem fenn suufee ba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah. Waaw, kon alhamdulilah. Kon seen bi mooy TV Junudullah moo la doon jël papa. Tabaarakallaahu, maanaam kon saxaal moom.
Yaakaar naa seen da nga war a xam, parce que dama dégg kii ne la waa kër Serigne Fana nga, te kër Serigne Fana Bu ma juumul, ñoom Ousmane Dia fa lañ dëkk, ñuy jàngee si daara bay Ousmane Cissé bu ndaw. Ousmane Cissé bu ndaw ak Ousmane Cissé bu mag yëpp benn la. Boo demee Kër Balla, ñoom ñëpp ñoo dëkkandoo foofu. Maanaam seen bi daara Maam Modou Diouf moo ko moom. Maam Modou Diouf bu nekk Mbour. Boo xoolee ba ñuy tabsiiral maam suur bu ñuy tabsiiral Ousmane Dia, moom toogoon na fa, moom mu nga foon. Te ba tey fu may wax ak moom ni doomam bu mu jural boppam, Cheikh Tidiane Diouf, mu ngi si daaraay Ousmane Cissé bu ndaw dafa jàng xam-xam. Kon moom seen bi, kon yaakaar naa ne boo demee boo tàppee junóor la, da nga seetaan sa bopp maanaam, te da nga seetaanaale sax daaraay Ousmane Cissé, tafsir alxuraan yëpp a ngi si biir daara ji ak daaraay Madi Cissé, ñoom ñoo nekk ensemble en fay sa Mbuur. Waaw, lépp daara ji la.
Tabaarakallaahu. Kon papa ji mu ngi noonu.
Sama rakk la, dama noon ko pour mu toog wéttali mi si jotaay bi rek, waaye ku baax la, ku bëgg Alaaji Ma Ndaw la, ku mën a jàng yow waaqit naa. Moo tax ma ne ko ñëwal feggu ma fii rek. Waaye gërëm neen, sant neen. Fii sama kër nijaay la, saa su ma dikkee fii lay dal. Sama kër nijaay la, kii itim sama nijaay la. Bari na ku fi taxaw nii ñëpp samay nijaay leen man. Waaw, loolu la.
Alhamdulilah. Kon moom mu ngi noonu, góor gi moom xaal bi mu ñëwee tey, xanaa ku dégg kàddu yi rek xam ne xaal bi kowe na, ndax yi mu waxee moom tabaarakallaahu. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm ak wér ak fan, yow ak mboolem koo xandal. Alhamdulilah.